Ah, dossier bii de dossier la bu xaw a jaaxal Sénégal yi, ndax dafa am sunu kilifa goo xamante ni dañ ko woolu, téye nañ ko, fanaan na guddeem gu njëkk, ak benn soxna boo xam ne dañ koo woolu, ñu ni woolu nañ doomu président Macky Sall, Amadou Ba, Amadou Sall, woolu nañu it Wally Seck. Ñu ni daal procureur bi li ñu wax daal moo ne ñii nañ leen arrêté. Arrêté gun nañ si ñaar, Wally nag nekk fi woon waaye ñibbisi na. Keet ñëwagut. Ñu ne dafa am 10 milliards yoo xamante ni dafa nekk seen diggante. Waaye nag ñaar ñun téyeguñ moom ay victime lañ, ñeneen xamuñu si dara. Ndax ndaw si xaalis bi, ndaw si yombal xaalis bi mu génn, nee na moo xamu ci woon lu bari. Ki nga xamante moom la xaalis bi jaar si aw turam it nee na xamutoon ndax dañ ko abboon carte d'identité am donc. Këleet moom waxagul bañ mën a xam fu mu si taxawee. Wally Seck moom egsi na, war naa wuy ji. Noo gisee dossier bii? Bu fekkee mën ngaa jàllale si sax si Farba, ndax lii lépp si dossier Farba la.
Waaw, benn
Si mbirum Farba la, waaw. Ba avocat mi génn nañ, nee nañ daal kii di Farba moom kenn mun laax nuñ koy toppee, toppee wuñ ko dara. Ba léegi nii kon xamaguñ ko, te Farba moom tegoon na caution, ñu récité caution ba, ndax am na si suuf soo xam ne nekku si turam te Farba nee na moo ko moom.
Waaw, man de su ma fàttewul dafa mel ni avocat wam def na fi conférence de presse di wax liñ toppee clientam. Ginnaaw bi ñu ko defee mandat dépôt, maa ngi fàttali toogoon na fi wax yim wax ne moom lañ ko joxoon sax ci document lañ ko defoon.
Waaw.
Su ma juumul. Jox ko ko ne ko mu dem yóbbu ko ne ko lii lañ koy toppee.
Waaw.
Loolu man yàggul sax.
Waaw, yàggul kay.
Ba ñëpp di kaas naan bi ñu ko ko joxee warul woon a dellu. Mu dem préparer ay avocat am ñëw indaale ko.
Ah waaw.
Ñu inculpé ko, lemal ko, lemal ko, jël ko mandat dépôt ko, mu dellu. C'est-à-dire man bu ñu waxaatee ne liñ koy toppee xamuñu ko. Xaw ma nag, mais man daal loolu jaaxal na ma, waaye en tout cas fii moom ñun fekkee nañ ñu génne ay document, ñu ne juge bi limal na ko yim koy toppee, ne ko acca demal bala xaw ma lan. Date daanaka 2 semaines sax. Ba ñëpp naan lii mooy demal nga rëcc. Kii est-ce que dana dellu si waat? Ñu ne waat da koy jox pour mu préparer ay avocat bu ñëwee pour yii ñu ko tegal mu teggi ko. Avocat yi ñëw ak document yi génn, maître Doudou Ndoye mii ci ñi defoon conférence de presse bi la bokk. Bi mu génnee, gars yi di ko laaj naan ko lu ñu toppee sa client, dane su ma leen ko waxee du ngeen ko comprendre. Su ma leen ko waxee du ngeen ko mën a comprendre.
Am na.
Voilà, ñu tegaat saa ne mënut a taxawaat.
Ñu génn démb, démb lañ génn ni xamuñu luñ koy topp.
Waaw, man nag en tout cas mbiru avocat daal moom sérieux wul daal.
affaire
Man jàpp naa ne nag na wax mu leer rek. Léegi nag su fekkee dafa def affaire tic tac, maanaam daa bëgg a wane ne juge bi dafa war a bind kayit ordonnance jox nangam ak nangam. Pour man ku ñu yëkkati ay document ne la ko bécc, ne la demal nga yër ko, lii lañ lay toppee. Pour man loolu bon doyoon na. Mais li am solo mooy ñoom xam nañ wàllu yoon. Su fekkee da koo téye te tuumaalu ko dara, mais nañ dem attaquer dogal boobu, nañ dem attaquer ci yeneen cour tribunaux yi, ne leen man sama client téye nañ ko nangami weer ba léegi waxuñ dara luñ koy toppee. Su boobaa bon combat boobu moo ëpp solo, mais ñun bu ñu ko waxee ñun askan wi loolu amul benn njëriñ parce que mënuñ koo fekk fa mu nekk ñu tijji ko. Mais li ma gëm mooy bu ñu demee yóbbu ko ci tribunaux yeneen yi kalaame ko fa, am naa yaakaar ne mën nañoo am dëgg, parce que dégg nga kaawu Lat Diop, nee nañ demoon na CEDEAO kalaame fa. Ba nee nañ CEDEAO jox na ko dëgg ci ay avocat nangam nangam ci forme bi ñu ko toppee. Léegi ñoom nañ def noonu rek, moo gën porte presse bi. Porte presse bi du jëriñ lu bëri, xëy na nag mën nga gagner conscience su Sénégalais yi rek pour ñu am sa yërmande. Léegi nag dossier bi moom nii muy law-lawee, maa ngi ragal ne Waaw, mën naa sori lool, parce que ku waxoon dina law ba dugg ci ay artistes.
mën naa sori de. Mais foog moom na dina egg si yow moom.
Non, Yàlla tere du yegg si ci man.
Rek. Acca acca.
Yow yaa ma gën a jege sax. Yow moom bis bu lawee ba yegg si ci yow Assane du ma bett, parce que Assane yow nag amoon ngay jamono moom. Ah, Assane amoon nay jamono.
Léegi acca nga ne bu demee si artistes yi jàllal.
Amoon nay jamono jege woon nga régime bi de.
Artistes yi, artistes
Mu ne artistes yi, ok. Léegi man jàpp naa ne loolu day wane rek justice su Sénégal bii mën naa am ak soppeeku dina am, Assane. Xam nga lu tax? Man dama jàpp ne lii bu doon règlement de compte la, duñ dugg ci ay musiciens, ay ñoom Wally Seck. Kon politiciens yi la ñuy dem toppi. Moo tax ma njort ni gars yi xaalis la ñuy topp, mais topp ñu nit. Mais buñ doon topp nit, non, ay politiciens la ñuy toppi kon.
Ah, duñ topp ñoo xamante ne ay artistes la ñoo ay kilifa diine.
Wally Ay Tange Tandian, ay Abdou Aziz Mbaye. Mais c'est-à-dire ñii duñ ay politiciens. Mais bu fekkee da ngay topp ab xaalis na xaalis bi di wër di trace di trace di trace di trace di dem, yow amatoo problème mu nit. Dootoo xoolati diw APR la bokk, diw politicien la, diw nangam la, déedéet.
Transaction bi rek ngay xool. Bu dee xaalis bi dugg na téléphone Assane, ñu ne la Assane kar Assane, buum gii ñu doon topp dugg na ci sa téléphone. Nan nga def ba mu dugg ci?
Ndax su ma juumul, dossier bi ñuy wax, yaakaar naa ku bokk ab bokkuñu APR. Ay Waly, ay sëriñ bi Mbàkke.
Bokkuñu fa.
Ndaw see.
Waaw, gis nga sëñ Mbàkke moom xam ne kenn xamu ko.
Waaw, Mbàkke Balla moom ñu ngi koy.
Moo tax ma jàpp ne ah, Yàlla na ko ci Yàlla génne. Am naa yaakaar daal ne mel ni ne justice bi mën na cee doxale ak maandute. Parce que man li ma jàpp mooy bu doon règlement de compte la. Man de gis naa APR ñoo xam ne niñ sonalee woon ñii, buñ doon topp pour topp rek, ak a yomb pour ñu topp leen. Te gëm naa ne mën nañoo am luñ leen toppee. Mais su fekkee bàyyi nga juge bi mu libre nag, moom di topp, juge bi moom amul problème mu kii opposant la woon wala kii nekkul woon opposant. Moom tracé bi nga ko jox, bu xoolee transaction fu mu jublu dafay jublu, bu dalee ci politicien mu dal ko. Loolu nag jàpp naa lu baax la ci réew. Dana tax bu ëllëgee képp kuy jëfandikoo xaalisu réew mi da nga ci tey dañ ne ah, defal ndànk de, parce que gars yi nag boo paree dañuy topp tracé yi. Loolu tamit pour man lu baax la, ndax alal ju ñëpp bokk, képp kuñ ko jox nga di ko gérer, loo ci leeral na nga ko xeeb.
Waaw, imam.
Waaw.
Ku demee ni président Macky Sall.
Waaw.
Bi mu wutoo Abdoulaye Wade, dem jëli doomam. Te doom ji maanaam dafa duggoon ci gouvernement bi. Président Macky Sall nekk APR, xam ne li muy def ak njubadi la, mu ne ko kaay ñu diglu la ensemble. Di ñu jubbanti la.
Dëgg la.
Karim kii ni ko sama doom du ku ñuy jubbanti.
Waaw.
Mu mer bàyyi. Ñu wóolu ko moom si lii jox ko réew mi. Est-ce que waroon naa fexe doomam egsi fii doomam? Est-ce que ginnaaw góorgóorlu na ba jox ko benn poste? Est-ce que waroon mënu ko woon a génn gën a jéem a làq ba du ko dugal si yii?
Njuumte boobu daal laa xam ne man mënuma koo comprendre ci Macky Sall. Li ma mënul comprendre ci Macky Sall mooy doomam am accès ci alali réew mi, soxnaam am ci accès. Loolu laa toog di ko xalaat. Mënuma comprendre na ak gàtt xel mën naa yegg fii. Man loolu rek laa ko mën a jàppee. Yow mënoo fee wuutu Ablaye Wade. Te nag Assane, nit ñee gaaw a fàtt rek. Waaye Ablaye Wade, puissance bi mu amoon. Ablaye Wade ba bi muy daanu dafa am doole. Ba bi muy daanu dafa yor mbooloo. Ablaye Wade élection 2012 yi sax bi mu ciy dem defoon na ne mooy gagné. Naka jekk dafa am mbooloo. Dem na ba nekkatul président, jógee France di ñëw.
Munta àgg.
Mbooloo toppee ko aéroport ba këram daal.
Mënutoon a àgg kay, ay waxtu la def, ay waxtu.
Puissance boobu mu am. Ablaye Wade dem ba doomam Karim Wade nekkoon koo xam ne dañ ne intouchable la, kenn du ko laal. Yow nga yore nguur gi, munoo jot ci Ablaye Wade, nga fexe ba yuutu doom ji jot ci, tëj ko kaso, lijjanteeg moom 3 at, bàyyi ko mu dem. Assane, doo xalaat sama doom danaa fexe ba ëllëg képp ku may mën di topp samay doom moom doo leen gis. Lan moo tere ku ci jël nguur nga toxal say doom mu sori nguur gi dem liggéeyi? Yóbbu ko bitim réew yaa xam, yóbbu ko ci àll bi yaa xam, yóbbul feneen, waaye xaalisu réew mi doo ko jege.
Waaw, bu ko seen si banque ak yu kenn xamul.
Parce que ñoom bi ñuy campagne doomu kenn taxawul seen wet. Macky Sall bi muy campagne kenn gisul doomam.
Waaw.
Diomaye bi muy campagne kenn gisul doomam. Bu ko jox mu gérer, dëgg la, sénégalais la, am na droit gérer, mais nag yenn yi ak baadoolo lay nuru. Aw nit duñ la wóolu, bàyyi seen yaay, bàyyi seen baay, bàyyi seeni doom, bàyyi seeni mbokk yépp, tànn la, doo seen mbokk, doo seen dara. Doo leen delloo njukkal loolu. Nga ne leen fa kupp jël say doom ak say nijaay ak say jarbaat indi, mel ni ñoom dañoo amuli mbokk bi ñu lay fal. Affaire nguur du affaire de mbokk. Jàpp naa ne ab leçon lay doon boo xam ne ku fiy nekkati président di nga moytuloo sa njaboot lépp luy nuroo nguur. Amadou Sall xale la, warul mën a am milliard, kenn xamu ko fi ay liggéey yu muy amee milliard, mais nekkoon na ci bunt boo xam ne milliard da koy yomb parce que papa ma géré milliard u réew mi. Mais loolu mën na ko jëriñ ci jamonoy papa, mais bu papaam génnee dootu ko jëriñ, da koy lor. Man loolu laa jàpp ne lii waroon na koo sóor, xam ne état boo ko yoree capable nga pour lépp. Léegi nag ñaar moo mën a nekk: dañuy woo Amadou mu ñëw, wala Amadou ne ñëwuma, ñu door ko benn mandat d'arrêt. Macky Sall day
Mais moom it nee nañ américain la.
Waaw, mais
nee nañ américain la, te américain nag moom mandat d'arrêt mënu si moom dara.
Léegi dafa war a toog noonu à vie.
Waaw, su ko neexee ñëw demaat, doomu américain.
Non, déet, bu duggee fii dootu ko defaat.
Lu tax? Ah, du américain.
Waaw, na essayer rek, na essayer ñëw.
Américain bu ñëw bu duggee kayiti Amérique.
Gars yi de Waaw, na Waaw, na essayer ñëw mu Yàlla xam ne ne même bu duggee kayiti Amérique, bu ñëwee dootu ko defaat.
duñ ko laal de. xanaa mu duggee kayiti Sénégal.
Xamul tax nekk américain mayu la ngay jël alal dem ci réewum jàmbur def fa musiba. Sénégalais bii tey Bu yoroon kayitu Sénégal dem Amérique sàcc fa, Amérique dañ koy téye.
Waaw, Sénégal nga wax, Sénégal dañoo néew doole.
Ah non non, loolu ci faiblesse su ñu koy yor rek la. Xanaa xamoo justice su réew, benn Américain bu ñëwoon fii rey fi nit mbaa mu sàcc fi alal, dañ ko war a jàpp dugal ci kaso bi. Lenn rek moo mën a nekk, ay appel téléphonique mooy am, ay pression noo bàyyi leen ko. Déedéet, doo ko bàyyi, da nga naan ko: man en tant que président awma sañ-sañ ci justice bi nan na ko bàyyi. Joe Biden, bon, Joe Biden ne ko Donald Trump mii, kuñ fa tëj kaso mënul intervenir bañ bàyyi ko. Waaw, ñoom seeni loi ak seen ëttu attekaay, président amu ci dogal. Loolu laa lay wax, dama naan la saa waay, ñun fii séparation de pouvoir moo fi am. Xale bi bu dee def na, dañ koy atte de. Su dee deful, buñ ko attee dañ koy bàyyi mu dem yoonam. Mais du ma ci dugal sama loxo. Mais ñun xam ne suñu président yi ñoo tàmmoon loo xam ne di jël seen loxo di lëx-lëx ci justice bi, te loolu dafay tax bu ëllëgee koo jàpp ñu teg la pression ne la bàyyi ko mu dem. Mais man jàpp naa ne xale bu ndaw bu toll nii, boo ko dóoree mandat d'arrêt, mooy Assane yàq nga àddinaam. Dëkk boo xam ne yow sa papa sénégalais, sa yaay sénégalais la ñu 100%, say mbokk, say nijaay, say bàjjan, say xarit, après nga ne yow à vie ñooñu dootoo leen gis. Loolu milliards yi neexatul di Assane. Milliards yooyu koo koy lekk ndool du say mbokk de moom. Transaction booy defati dañ koy contrôler. Xam nga bu ñu la xasee dóor mandat d'arrêt moom, sa yëpp la ñuy signaler. Foo ne ci àddina bi, sa téléphone, sa lépp, foo toll dañuy xam ne diw mi ngi barab sàngam léegi di la xool rek. Aéroport boo njëkk ne cëpp ñu ne la ci téye. Léegi yow sa xaalis boobu même bu bëree yow dong mënoo koo lekk. Fan nga koy investir boole ci? Li wér mooy sa réew doo fa investir. Mais mandat d'arrêt musiba la. Mandat d'arrêt màgget sax jigu ko, rawatina mag, xale bu ndaw bu toll ci buntu àddina. Ñu lay gëmloo ne buñ la dooree mandat d'arrêt mën ngaa toog Amérique. D'accord, mën nga fa toog de, mais pour man toog fa à vie, loolu amulu ko benn njëriñ pour man. Neexul ci moom, neexul ci ay mbokkam, te kon da nga gis bu yàggee mbokk yu jóg taxaw di ñaan naan nañ ko bàyyi mu dugg ci réew mi.
Waaye nag gis nañu ko demee ni Petit Mbay.
Waaw.
Petit Mbay bi mu bàyyee réew mi yàgg na de, te mu ngi kii de ah.
Yàgg na sax.
Ndax bi maa ngi fàttaliku Macky Sall faloo.
Waaw.
Mu naan Macky Sall maa ngi lay ñaan, ma bëgg a dellu siwaat si sa réew.
Waaw.
Macky Sall nekk na fi ba jeexal, mënut a duggaat Sénégal.
Wallaay.
Ba léegi ni mënut a dugg Sénégal te mi ngi dund de.
Waaw, moom nag li mu defoon ba génn xaw ma ko.
No affaire tëgg làmb yi dafa duggoon si élection ya.
Ah.
Muy sama loxo seet na wicc ndekete.
Ndeke mi ngi
daay kii waaw, bi ñu gars yi ne nar a ne critique mu daw.
Waaw, léegi li lay wan ne neexul, lan moo tax Macky Sall falu muy ñaan bëgg a dugg ci réew mi?
Waaw.
Bu fee neexoon. Wolof nee na.
Mais daa bëgg gis ay mbokkam ñi mënut a ñëw.
Jeex.
Ay ko xam dem nga.
Loolu laa koy
Sa maam léeg-léeg ñu la sa maam a ngi lay laaj.
Ah.
Léeg-léeg ñu sa bàjjen a ngi lay laaj, sa baay nangam.
Sa maam gaañu na, sa bàjjan bi nangam, say mbokk mënatoo leen gis.
Mais Petit Mbaye sax il faut Fallou andi ma ko ndax nit ñi dañ ko fàtte de, te Petit Mbaye jàmbaar la woon de. Action 2000.
Fallou xam ko.
Petit Mbaye.
Wolof de nee na
promoteur bu mag la woon.
Picc nga ca kaw. Waaye xel maa ngi ci suuf. Te bu kaw neexoon, picc du wàcc mukk. Kaw neexul, dañ naan la boo fa demee toog lekk say milliards. Waaye Assane, ñun dañoo am culture mbokk. Mbokk dafa bokk ci Dafa bokk suñu
li bokk si suñu dund. Tey jii man mën na maa nekk Dakar, mën na maa nekk Dakar ni xam nga. Touba exemple mën na maa am seen, mais bu ñu ne Assane may ñu dugg Touba fii ak kii ak xat naa.
Non, da ngay xat.
Damay xat fi mu ne toll ni ñaq.
Même boo moomoon sa bopp nii téye ko sa bopp 2 mois boo ko toogee demoo Touba.
Waaw.
Day mel ni dañ lay pousser.
Day mel ni dañ lay kii. Kon ku si demee ni kooku nga xamante ni nag mooy Petit Mbay. Li ko daloon it mooy dugguloo mënut.
Gis nga problème mu xaalis.
Di tëgg làmbu, làmbu ji di fees. Ñëpp naa Action 2000 yaa fi ne, yaa fi ne. Nga ni rek réew mi laay soxla. Demoo si mairie yi.
Moo rey ñëpp nag.
Ah, dugguloo mënut.
Bëri na politiciens yoo xam ne dugg nañ ci langue politique bi, tous duñ ko am. Da ngay dem ñetti nit ñeenti wër la ñu ne la saa waay laajal réew mi.
Ah, Petit Mbaye ngi nii.
Moo ngi nii ndeysaan.
Petit Mbaye.
Yàlla na dellu si ak jàmm. Ah, mais nañ ko jaayal alal rek, buñ ko jaayalee alal mu dellu si.
Man ke damaa yaakaar xanaa nag léegi est-ce que ak mën a fay la, ndax it boobaak léegi xanaa war naa mën a am, yàgg na de.
Ah.
Jamono Ablaye Wade.
Assane, million du ay caaxaan de.
Mais jamono Ablaye Wade ba léegi mënut a fay.
Waaw, mais ça dépend liñ koy toppee. Yow imaginer bu ñu ne la woon da nga war a fay 600 millions. Maanaam 600 millions.
Waaw.
Yow nga foog ne da ngay dem.
Mais nga dem si politiciens yi nga xam ne sàcc na ay 60 milliards, ay 40 milliards.
Waaw.
Ay 60 milliards.
Waaw.
Ay millions yi duñ la ko fayal nga ñëw duggaat sam réew.
Léegi politicien boobu pour yow dala koy fayal ci gratuite.
Boo tëggee làmb tuddee ko ko, boo tëggee làmb tuddee ko ko.
Non, doo ci yem, da nga koy campagnal. Da ngay adhérer ci parti.
Jar na ko, jar na ko.
Ah waa, da kay. Moom kay man gëm, bon, xaw ma nag léegi ni mu demee ak Régime bi nga xam ne gëmuñ yooyu, ñoom gëmuñ affaire kaay transhumance ma jox la poste, gëmuñu ko. Waaye amaan na ci ginnaaw xëy na bu nangu woon di rallier.
Déet, waaye bu ko maam am mbooloo tax ñu topp nit te amatu ko woon. Dafa yàgg sa tukki ba moo tax. Du leen jaral yenn yi.
Fii de Politicien du la fayal 1 million ci Mali foro. Mukk. Fu ñu la fayalee 1 million, bàyyil xam ne am na service ba war a rendre de.
Am na solo.
Léegi nag service ba fan la la ñuy laaj.
Waaw imam.
Naam.
Léegi xam naa damay dem si sàmm jukko yi ba dëpp.
Waaw.
Bu si xajee rek ma.